Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Jaara.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax.
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga. Waaye nag am naa ñaari bouteille 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Jaara. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gazinière normal.
Ma dégg jàmm. Waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Bismillaahi ma jóg man.
Tey nag laax laa leen di toggal, te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du taq di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim, te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk, fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Wole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbou Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaal.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbou Gaz Maam Jaara, ni ci beggu Primus bu baax bi, ni ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Laay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay. Fa ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara. 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk, 9 kilo, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax Lobbou Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mii rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara ci Poroxaan. Fa buur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara ci Poroxaan. Maam Jaara ne.
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah, da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex, daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara, Ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim. Sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbu Gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbu Gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratulaay.
Xaw ma nag yéen seen koñ. Bu dee ci góor ñi gis naa ñoo xam ne fi nañ ci 35 ans jàpp 40 ngoroogunu. Waaw. Kon jabar ji dul am doom, lislaam nee na ah tee nga ñaare. Yonent Yàlla Ibrahim dafa takk ku ñuy wax Saarata. Boo ko wax ci olof danga dafa takk ku ñuy wax Caara. Saarata nekk nañ ñoom 40 at ak lu topp amul doom. Mais Saarata moo ne ko nijaay kaa ñu waxtaan, yow missionnaire nga te man wéruma, boo fi yemee ci man dong, boo mutul boo faatoo sa woote bi yem fa. Ah, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Léegi nag lu xew? Mu ne ko takkalub ñaareel, takkalub ñaareel. Ah, ñaareel moom kër gi ni mel nii, fi ñu wuti lu ñu fa yóbbu. Na ko takkal mbindaan mii ci kër gi, takkal mbindaan mii ci kër gi. Mbindaan man Hajara, mu takk ko. Jabaram aawam nangul na ko ne duma am doom, wala bokk yaakaaratuma ko, waaye gone gii moom takk ko ba xam. Bu ko waxee jëkkër nag, ah léeg-léeg mu sawar ca. Waaw, quartier sàngam dafa am góor goo xam dafa ragal jabar ji ba noppi bëgg a ñaareel. Monsieur le ministre mu dem rek bind benn lettre, bind ko boppam nag. Asalaamaaleykum, man sa nijaay Mor Fall, yow Galaay Fall, maa lay nuyu di la si jàmm sa jàmm yaram, di la xamal ne loolu am rek daa war a am. Sa doomu faat faat ji ji lañ la may. Waaw, wasalaam. Moom moo ko bind nag, dem ca poste ba jënd teebar taf ca, dugal ca poste ba ñëw nag toog. Toog lu war ma ay fan, kii séddale lettre yi agsi ci buntu kër gi sone. Mun ne jabar ji seetal kuy sone. Xam nga loolu bu ko jabar ji ñëw rek ne ko ab lettre la daal koy jox. Daal ne cel muy nii non non duma ko def, lii duma, lii dafa xewi. Waaye yow dafa kaw xew yi naan tëll tëll ba jabar jaaxle ne ko waaw nijaay lu xew? Ne ko sama nijaay naan daf may faatu, man lu may ah jox ma bindukaay moom tontu ko. Mu ne ko déet bul yàqu mbokk. Ndaw si ndeysaan, xam nga jigéen ñi rek daal di wàcc kat, bul yàqu mbokk. Gën mu ne ko léegi yoon foo war a dem lu ma yóbbu, yow xam nga ne kër gi dara ne ko coow. Mu ne ko xaaral ma dem te ñëw. Dem ca meer sukka yi ne ko teggil ma sama teg daam fa sama nijaay di dem. Mu teggil mu teggil ko 300 000, mu ñëw jox jëkkër ji. Jëkkër ji dugg ci néeg bi rek dóor pooj. Waaye wor baaxut. Dafa dóor pooj rek ne suuy doom, nijaayam ne jeef. Gis nga wor.
Bi nijaay ji ne jeef moom coup bi yàqu na. Munu ko wax kaay ma gis la. Te lettre baa ngi nii. Te bu kii nuyoonteeg moom, bu ko laajee yëf yi àdduna tukki. War baaxul. Waaye coup bi nag bu jàlloon, góor ñëpp a koy def. Yàlla xam na ko. Kon bi ngay ragal am looy tiit, bul ko def, parce que loolu ngay tiit seytaan da koy gonfale ba yàq ci li muy yàq. Saa bu sa fit nekkee ci tës-tës yi, ñaar ak ñett rek, ñaar ak benn rek, yemal ci nga am te di nelaw. Léegi nag bi Saara te waxee loolu, Ibrahima takk mbindaan ma, amaguñ 4 mois, mbindaan ma ëmb di wàccu nag di jafte. Aaw bi daal di mer nag, ne ko yow xanaa bala nga ëmb ñu maye la. Xam nga jigéen ju liggéey ba liggéey ba àgg mu ne wasalaam, looloo jafe. Waaw, xanaa yow bala ngaa ëmb ñu maye la, ngay pacc pacc nii taf wàcc mi lay wax kat. Moo ba kenn xamul nooy def. Moo si ah moom de moom nangam, moom de moom nangam, coolu na kur. Sunu borom mi bëgg a régler yëf yi daal di nattu aawo mu wànnent. Aawo wànnent na, ñaareel wasin na, te benn néeg a fi nekk. Ba doon tey nga ne benn saal. Bu taalee làmp bi, wasin wànnent na ko fayal, jabar ji wànnent na ko fayal, bu fayee wasin na ko taalal. Xam nga ko wànnent mënut a nekk ci lumière, wala boog du yomb. Ku wasin it mënut a nekk ci lëndëm, du yomb. Loolaa tax kër ga Ibrahima tas ko, jël ñaareel yóbbu Makka, bàyyi aawo bani Israël. Loolu tam day am ci kër. Juróom-ñaareel ba ci philosophie polygamie mooy léeg-léeg góor doon koo xam ne jenn jabar doyu ko, lim bëgg lépp jenn jabar attunu ko. Waaway, léeg-léeg mu am. Te ni Yàlla mooñe li doon góor daanaka façon boobu moo ci ëpp. Léegi nag kooku li koy may sens mooy mu ñaareel mbaa mu ñetteel mbaa mu ñeenteel, bu ragalee ne day du maandu mu yem ci benn. Yi ma doon wax nii juróom-ñetti yëf, benn philosophie la bu am solo bu jëm ci loolu lislaam gis ba tax mu maye ku weesu benn yu mel nii la gisoon. Nga xam ne kenn ku ci nekk yëgal na la ne bu yii lenn amee ci yii, boo jógee ci benn dem ci ñaar mbaa ci ñett, am na foo ko teg. Ma ñëw ci beneen tomb, mooy àdduna am na ci réew yoo xam ne ku fa ñaareel dem kaso. Waaw, am na ci réew yoo xam ne ku fa ñaareel dem kaso. Ñun sunum réew doo dem kaso, aawa lay song. Moo tax góor ñi ñaare, góor ñi ragal, am na lu nekk ci dëkk bi lu tudd takku suuf. Moom la góor ñi xewal léegi, góor ñi ragal dem ba cil maxa mbaakol takk fab ñaareel. Ngeen baal ma, def ci am soxna su ko jëkkër ja def.
Bi jëkkër ji faatoo ñu koy yóbbu, ñaareel ba ñëw ne ko jabar laa, génnee këyitam, génnee këyitu doomam. Fa la bàyyi dëj ba ñëw sama kër. Dëj ba fa la ko bàyyi ñëw sama kër. Ak si na jeex ak jooyam, ma tànq ndox jox ko mu naan, comme wóorutoon parce que loolu du woon koor gi. Mu naan taaj fa pot ne ma dañ maa def tey loo xam ne ki ma ko def duma ko baal ba yomal xiyaam, te faatu na ñu ngi koy suuli. Mu ne ma li ma ci métti sérieux gi ma wan, nga xam ne musuma tàgguy dem fenn, musta guddee ba ma naan ko foo nekkoon, ndekete mi ngi deux femmes ba am ci deux gosses ca ñaari. Ma ne ko daf laa ragal. Mu ne ma duma ko baal. Ma ne ko bu la neexee, waaye moom la ñuy dëjal tey, sa bos ngi ñëw. Mu ne tekk, mu ne tekk. Mu ne waaw waaye, mu ne ko waaw waaw waaye yow daf laa tooñ. Yéen ngay def ay nakk ca kër ga pour bëgg ñu baal ko, yéen ngay wàcce kaam yi pour bëgg ñu baal ko, Imaam jullee na ko pour bëgg ñu baal ko. Yow ci sa bopp nag yow nga ne doo ko baal, bu la neexee, waaye nag sa bos ngi ñëw. Est-ce que yow mosoo tooñ kenn? Soo musta tooñ kenn, mas ngaa tooñ sa borom. Te ku dul baale nag suñu borom nee na du la baal. Man laa yarhamu laa yurham. Maag moom, maag moom, maag moom ba mu ne baal na ko, ne ko dugal ci oto bi mu yóbbu la, kuy teñji du yàgg ci biti. Looy jàngee foofu mooy réew yi daa am ñoo xam ne ñoom seen bopp ñooy tere ku ñaareel, waaye ñun sunum réew jigéen ñi ñoo lay tere. Réew yooyu koy tere nag ne kenn du ñaareel, daf leen di jural ñaari yëf wala ba ñetti yëf. Ba ci jiitu daf leen di jural lu ñu tuddee fusuuq. Fusuuq maanaam ndëngteel góor wala ndëngteel jigéen. Ndax su fekkee bëgg nga am ñaari jabar ñu ne la déedéet, réew ya koy def dañ naan la da ngay benn jabar ngay am, maîtresse moom mën nga ci am sept. Ah, deux femmes kay moo tane sept maîtresse. Ah, yaakaar naa ko. Bu ñaareel ba noonu loolu tasaaroo, noonu la juba di mën a tasaarooye alfujur. Ndax nit ki nga ne ko muñal nangam te néew ko jàppal ci lii, mën na ko yóbbu ci safaan boo xam ne doo ko bëgg. La ca tege mooy doom yu judd yu bari yuñ askanewul ci genn góor, doom yu judd yu bari yuñ askanewul ci genn góor. Réew ya koy tere noonu lañ mel. Moo tax ñaari réew, Allemagne commencé nañu dugal ci seen assemblée maye fa ku takk deux femmes. Allemagne. Bu dee Tunisie moom waxuma la maye, waaye dañoo wax ne képp ku fi takkati jabar am 5 at te ñaareeloo, da nga am ci kaso bi 6 weer. Tunisie gi te xam ngeen jamono góor gi ba dégg ngeen na fa xel na meloon, mooy benn jabar rek. Waaye léegi Tunisie gi su ma sama téléphone ba la jege woon ma génneel article bi liiral leen ko benn par benn. Loolu lay benn. Bu ñaar ba képp ku bëgg a takk jabar Tunisie moo lay jox may gu njëkk.
Bu ñetteel ba ki nga takk ñoo koy wutal liggéey. Ah oui, ñeenti article yi ma nga ci yëf ya. Lu tax loolu mooy danoo doon tere ku ñaareel dem ba mu yàgg ñu yëg ne jigul penc mi, nañ bàyyi rek ki ko bëgg a def def ko, ki ko bëgg a def waaw.
Asalaamaaleykum, nee na mu ngi leen di nuyu.
A'uuzu billahi mina sheytaan rajim.
Nee na onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp, mbooloo mi yëpp,
Nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp.
di ko tàmbale ci oustaz Aliou Sall
Nee na di ko commencé ci oustaz Alioune Sall.
mi nga xam ne moom xëy na tey jii nañ jege Antoni,
Nee na xëy na tey lañ mos a jegeyante woon nii,
mais dafa mos a nekk suñu soppee,
mais nee na dafa mos a nekk seen soppe moom oustaz Alioune Sall.
ñuy faral di ko déglu lu bëri bëri.
Nee na ñu koy déglu lu baree bari.
Tey jii bu dul woon rek li ñu tënk,
Nee na tey bu du woon li leen tënk,
dañuy toog di ko seetaan ba mu jeex,
nee na kon dañuy toog yendoog moom di ko seetaan ba mu jeex.
parce que wax dëgg Yàlla muy wax lu am solo la.
Nee na li muy wax lu am solo la.
Te ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla may la fan wu gudd,
Nee na ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la fan wu gudd ak wér gi yaram.
may la wér bu baax.
Nee na may la wér bu baax a baax a baax.
Bu ñu sañoon sax da ngay bokk ci suñu invité, ndax dimanche bi di ñëw incha allah,
Nee na bu sañoon ni da ngay bokk ci seeni invité.
ndax dimanche bi di ñëw incha allah
Nee na dimanche bi ñu jëm bu àndeek dogalu Yàlla bi.
am conférence bu ñu def Sorano.
Nee na dafa am conférence bu mag bu ñu war a def Sorano.
Conférence bi nag daf di Ibou Seyni Laay moo ko doon kii di ko def rek,
Nee na conférence bi dafa fekkoon ni Ibou Sini Laay moo daan ko waxtaan.
mais boobu dafa fekk man jiitewu ma woon jigéen ñi.
Nee na boobu dafa fekk moom mii jiitewuloon jigéen ñi.
Waaye bu boobu ñu ko dee tàmbale fekkoon man ma nekkoon fa,
Nee na bu nekkoon bi nga koy commencé moom moo fa nekkoon.
dinaa la seet ba gis la, parce que sama soppe.
Nee na kon dina la seet ba gis la oustaz ndax soppeem nga.
Waaw, mais nag dama lay ñaan rek bu dee jot gi may na la ko,
Nee na mu ngi lay ñaan bu dee jot gi may na la ko.
boo fa mënee teew dina ñu neex.
Nee na boo fa teewee dina doon leen gënal.
Mais di ñaan di ñaanal ñëpp ñu fi nekk,
Nee na ñu ngi ñaanal saal bi ñu fi nekk yépp.
di kontaan, di ndokkeel jigéen ñi,
Nee na di ndokkeel jigéen ñi.
rawatina Astou Sakho
Nee na rawatina Astou Sakho.
mi nga xam ne dafa bokk ci ñun.
Nee na Astou Sakho dafa bokk ci ñoom.
Astou ñu ngi kontaan trop,
Nee na Astou moom ñu ngi kontaan lool ci moom.
ñu ngi lay nuyu bu baax,
Nee na di la nuyu bu baax.
di nuyu it autorité yi fi nekk yëpp,
Nee na di nuyu autorité yi fi nekk yépp.
di ndokkeel Modou Diagne Fada,
Nee na moo Jaañ Fada mu ngi lay wax ni.
sa góor, sa xarit, sa leader moo ñu yónni.
Nee na sa góor. Nee na sa xarit. Nee na sa leader. Nee na moom moo leen yónni.
Yow xam nga, man xam naa que ni tey xat na,
Nee na moom xam nga, moom xam na, xam nga ni tey xat na lool.
mais daf ne il faut ngeen def délégation yegg ba ca.
Nee na dafa leen foog ngeen def délégation àgg na ba ci Astou Sakho.
Donc liñ fi toog sax ñu ngi woote rek téléphone ba
Nee na liñ fi toog. Nee na ñu ngi woote rek téléphone baa ngi woote.
ñu ñuy xaar.
Nee na ñu ngi leen di xaar.
Waaye mais ñu ngi jéggalu ñëpp nag,
Nee na ñu ngi jéggalu ñépp.
ndax xam naa li oustaz di wax ñu dagg ko di wax lii,
Nee na li oustaz di wax ñu dagg ko di wax lii.
te oustaz li muy wax neex ñu ba bëgg ñu dem.
Te nee na oustaz li muy wax neex leen ba bëgguñoo dem.
Xam naa ñu fi toog war nañ ñoo mer,
Nee na xam naa ne kon ñi fi toog war nañoo mer.
mais ñu ngi jéggalu ñëpp,
Nee na ñu ngi jéggalu ñépp di baalu ñépp ak.
di xam ne rek dafa am loo xam ne moo ñu tënk.
Nee na dafa am lu leen tënk rek.
Donc ñu ngi gërëm ñaanal ñëpp oustaz bu may.
Nee na ñu ngi gërëm ñépp. Nee di ñaanal ñépp. Nee di tàllal oustaz ay loxo mu may leen ay ñaan, ñaanal Mamadou Diagne Fada, ñaanal tamit poste ba mu toog Yàlla dimbali ko fa, ndax nekk fa rek mënut a nekk, waaye nag nga am fa ndimbalal Yàlla.
Ñii de maa ñooma daan ànd Màkka
Waaw.
ay 18, 2018, 17, 16, macha allah ñoom ñi nag sunu soxna sunu mag la Daouda Gueye, bokk ci encadreur yi, macha allah.
Ndeysaan. Daouda Gueye ndeysaan.
Montre yu baax ñoo bokk heure.
Buñ leen rek leen doo.
Waaw, yu baaxul mu ne ci horloge yi ñuy defar. Ñu leen ñu Fada te ne ko rek noonu koy nuyu, xëy na mu lam leen cee tegal yéen a ko yëg féetewoo.
Waaw.
Allahumma ashfi mardana waqdi hawaajana warham mawtana.
Amin amin
Allahumma ashfi mardana waqdi hawaajana warham mawtana wa salli ala Muhammad wa sallim.
amin amin.
Muñ ca kaw.
Oustaz dellu fi nga nekkoon.
Jërëjëf.
Li fi jaar ëppoon naa ñàkk jaarale. Soxna Sakho, jërëjëf. Noonu la, macha Allah, ndax lu jiw a jeexul jógu fa, te itam da ngay nekk ci lii, nekk ñu ci lële. Du dëgg. Kale yi maa ngi ci def sama 3 at yi ma doon waxtaan ci Sud FM, doon waxtaan ci tomb bu tudd Fafirru ilallah. 66 waxtaan ñoo ci nekk. Waaw, loolu la tëddee. Xëy na ku ko am da nga xaw a kii quoi, bu amul njëriñ it mën laa wéttali. Maa ngi woon ci tomb bu am solo bii jëm ci polygamie, la ca ne ci njariñ ak la ca ne ci ay lor. Ma doon jéem a lim lan mooy acte bi. Ba ma ca noppee ma ne luy philosophie bi, moom laa doon lim, tolloon ci réew yi aaye ku ko fa def. La tolloon réew yi aaye ku weesu benn jabar. Xam naa ñun sax mas naa fii dégg député yi ne dañ koy wate, xaw ma fu ñu ci mujj. Mooy leen heureusement. Waaw, ñi ñaari la ko ñaan parle, waaye ñaar bu nag moom mën nañ ne heureusement. Xaw ma nag wate nañ comme déet. Dafa am benn tomb bu am solo, mooy taqyiidu taaddud, mooy condition yi nga xam ne l'islam daf koy tëral ci góor gu bëgg a takk lu ëpp benn jabar. Waaye waxul na na ñëpp rek def, kon anarchie lay doon ak ñol-ñol ak jàppal bàyyi. Dafa am lu ñu tudde alqudra, mooy man-man. Man-man mooy ki ngay takk nii man nga ko joxuk ay. Ki ngay takk nii di ko ñaareele man nga ko joxuk ay ni ngay joxe aawo ay. Loolu condition la ci koo xam ne genn ay nga mën a joxe, yemal ci benn jabar. Loolu lu am solo la. La ca tegi ci condition yi wala boog ca xudra mooy mën a joxe fii dépense, joxe fii dépense, bàyyi benn dépense képp, yemale ko ci li nga yor képp. Nga takkee da ngay am ñaar, kon da ngay joxe fii dépense, di joxe fii dépense. Ñii na nga leen jox lu leen doy, ñu mën cee añ, reer, ndékki, denc dara. Ñee tam nga defal leen ko. Noonu ngeen koy jàng ci Ecofam: añ, reer, ndékki, denc. Waaw, mu bañ a doon it dépense ku xamul li xew. Monsieur le ministre, am na gaa yoo xam ne la laan demee indépendance 1961 ba fii nu toog, 3000 la ñu joxe dépense. Te 3000 yi léegi yii, boo demee marché doo am jën yu baax, xanaa jën bis bi, waaye yu denc ba suba du am. Yebooy sax léegi dégg naa ko muy fooy fooylu, yebooy a fooy. Ah, benn yebooy 300. Laa ilaaha illallaah. Saamu yebooy 10 dërëm mbaa 5 la daan jar. Yebooy a fooy seetet. Waaye góor googoy def noonu nga xam ne xamul li xew, 3000 lay joxe wala lu ca tege tuut lay doon, bëgg nag di lekk ci li waa kër gi di lekk, li waa dëkk bi di lekk. Dañ naan ko yow amoo kàttanu benn jabar bay jéem a yor ñaar. Boo yoree ñaar da ngay xottil kii, xottil kii, da ngay yemale. Ndax yonent bi nee na ku am ñaari jabar te yemale woo leen, Yomal xiyaam da ngay paralysé. Dama wax ne góor goo seen yomal xiyaam côté bii lépp yàqu, loxo ba lonklu, gémmiñ nga weng, bët ba di bas, bul laaj lu xew, nee ko daa yoroon deux femmes te yemalewu leen. Bu fekkee dangaa takk ñaareel jeng jëm ca moom, góos bee yàqu. Boo takkee ñaareel ba noppi ne ko fu ñu ko dem ci aawo, duraat bee yàqu. Te noosug yowmal xiyaam gi ko fa dem paralysé dootoo ko defati de, Yàlla xam na ko. Tabaski gi jub nga si buru kon daw ko daa defee dana jooy ba sonn. Kuy ñaareel it bëgg nañu bu fekkee yaa nga amoon aawo te deseeloon ko ca may gu njëkk ga dara na mat bala ngaa joxewaat geneen may gu njëkk. Yaa ne kon naa la may 1 million 400 000 nga ca dugalagum, na mat. Lu ko mooy rek yemale bi amut. Naka noonu ci dëkkuwaay, léeg-léeg da ngay am ab ñaareel waaye sa kër gu mag fi nga dëkk moom nag ñu koy wutal fu mu dëkk. Benn na ko moom, mbaa nga moom ko, mbaa nga luye fu baax. Soo xasee ñaareel it dafa am lu la tënk léegi ci joxe ay ak ay ginnaaw ndékki lay jeex, añ lay tàmbalee. Boo amee ñaari soxna, kenn ka nekk xaar Yàlla, ka ca nekk nekk kastoor, boo jógee xaar Yàlla day fekk nga ndékki ba pare tàggoo fa añee si kastoor. Boo fa jeexalee tàggoo fa ndékki añee ji xaar Yàlla. Bi nga jógee fi nga aye woon jëm fa nga ay, boo fa amaatee soxla da ngay tàggoo bañ bàyyi la. Buñ la bàyyilul boo demee tooñ nga kay, te ak tooñ kenn du ko xeeb. Soo tukkee, yow mi am ñaari jabar, boo tukkee bi ngay dem dangaa aye woon ci A, def fa benn fan far dem, boo dellusee ñaar lu fan ba ci ngay ñëw door a continuer sa gaay. Ba demee Màkk bay ñibbisi, na nga bàyyi xel ci bi ngay dem foo jóge. Lu bari ci pénc mi nag dañ koy teg ci aada, mooy ku jóge Màkka sa kër gu mag ngay wàcc. Loolu aada la kat, aada la de. Sharia lim xam mooy kii moo aye, loolu la xam. Moo tax ngën ji mbindéef daan def su ayee fenn wër soxna yépp nuyu leen, door ñëw toog fa mu ayee. Soxna yépp lay nuyu, waaye nag ci buntu néeg ba lay taxaw, noo fanaane, ba feebaroo, ba nangam, jàll ca ka ca des, bu jeexee mu ñëw toog. Ndax day bañ nga fekk ko fa mu ayee nuyu ko, xeex am. Waaw, suñu ay sa mas naa toog am ci soxna yu ko togg, ko defar cereeg soow indil ko yonent bi. Ay sa xar leket ga taj. Ki Yàlla yónni woon ne ko demal wutik leket def ci cereeg soow te suukar ko te fekk ma fii. Nem dafa baax mu teg, mu ne soxna si tojal, moo xar sax leket xaral gosam. Mu ne baal naa ko. Waaye xoolal maandu te googu ci kër yonent bi. Soxna sim dencoon mu suñu yaay Xadija, te ba ni mu génn àdduna ñaareelu, Daf daan toog ba mu yàgg ñu soppi cin ci kër gi, rey am xar mbaaw bëy, mu jël ca tànk ne leen yëtal leen ma ko Nafisa. Koy Nafisa xaritu Xadija la woon. Benn bis rek su ne Aysa na ko waaw, lii nag ba kañ? Yow kii ak màggat la gu xubbi daas, génn àdduna yàgg na, Yàlla wutal ko gone ni ko nii, xanaa nga mën koo fàtte. Seet ci yor kër ak gérer ko, mu ne ko duma ko fàtte, lim ma defal kenn defalu ma ko, fi ma féete kenn féetewuma fa. Su ne Aysa na teg, mu ne ko tey am naa ak moom i doom. Loolu nag cabaxal la ci góor gu xam nu ñuy xuloo ak jabar. Sëñ Babacar Sy ma daan wax jàng leen xuloo nag te bu leen xuloo. Déggal mu ne ko te am naa ak moom i doom. Boo ko waxee arab moom mi dégg wax dana xam li nga bëgg a wax. Lu am solo la. Kon lislaam néewul neex ak naqari na ñépp ñaareel ñetteel ñeenteel, day tëral condition nga mën a yor ki ngay indi boole ki nga yoroon, maandu seen diggante. Boo demoon ci ki ayiwut jaar fa, mu tànq ndox jox la nga naan, boo ñëwee defal compte rendu, jaaroon naa kër Nogay. Waaw, lu ko mooy nit ñi ñooy nettali sa jabar ne jaaroon nga fa, mu kole la motif foofa, kol force yooyu mën la ñàpp du dañ mukk. Beneen tomb bi mooy ndax lislaam moo xëy rek ne polygamie? Déedéet, am na historique bu am solo buy wane ne adduna li fi xewoon naka jàkk mooy polygamie. Waaw, boo demee ci abrani yu ne yi, nit daana am 60 jabar wala 70 mbaa 80. Barki démb rek seetaan ngeen ci TV5 tubaab boo xam ne 25 jabar juróom la am, 25 jabar juróom, defe naa 100 doom la am ak fanweeri xawma lan moom tubaab bi. TV5 ñoo doon def reportage. Ñooñu dañ doon def polygamie, mais nag ñoom daawuñ ko tënk ci ni ko lislaam niteele. Nga fekk génn góor rek mu yor lu bari. Arab yi loolu laa fa xewal. Waaw, ñu tudde ay salaafiyuun, ci xeet yooyu lañ bokk. Te ñetti réew yi ma wax, Russie mii tey ci la bokkoon, maanaam moo doon Russie tey ca barab yooya. Booba jabar yu bare bare bari nga yam, ñi 60, ñi 70, ñi 80, ñi nangam, mu bari. Pologne ji lu la fa xewal, xaw ma nag léegi lu fa xew. Am na penc mu daan tuddee Tchécoslovaquia, xaw ma mi ngi am ba léegi mu déet, waaye ñoom ci ñoom dañ daan am lu bare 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 bari ba am daanaka loo mënti yor. Bi lislaam ñëwee fekk loolu am fi, fekk ñuy métital jigéen, fekk ñu di ko gannaawal di ko teg yu mu àttanut, lislaam daan ne yaa llaziina aamanu ittaqullah, ragal leen Yàlla ci ku jigéen kii. Mook ñoom ba agsi ci fankihu maa taaba lakum nisaa ne masna, kum neex takkal ñaar, Kum neex takkal ñett, kum neex takkal ñeent. Ku ragal ne boo leen yoree doo mën a yemale, doo maandu, fa waaxida yemal ci benn. Boo xamee ne boo takkee benn sax doo maandu, wutalub jaam, wutalub jaam. Gis nga loolu maandu tegi fi mu ko tënk. Yonent bi daal di woo saaba yi nag réunion bi laay ji wàccee. Mor Fall ñaata nga yor? Mu ne maa ngi 10. Mu ne wàccal 6. Nga tànn 6 yi ngay wàcce. Xam naa bu dee jëkkëri nogoy nogoy lii njëkk a wàcc. Ceetetet, am nga 10 femmes ñu la tànnal 4, wàcc 6. Xaw ma da ngay tegoo ba ndox ma noo koy def. Ñu paa bi takk ñeenti jabar, bëgg a takk juróomeel, sëriñ ba aaye ko. Mu ne kon day teg bant. Mu dem jël ñeenti bant, tooyal leen ñoom ñëpp, suul leen. Daan ne ko sulli bu tooy bi yaay dem. Daan ne aawo sullil. Ñeenti bant yépp a tooy, mu suul ñeenti yépp. Ne ko sulli bu tooy yaay dem, daan ne aawo sullil. Munta mucc. Aawo sulli rek mu nakkub gañ-gañ, jooy la ko ba aawo tiit, te moom la bëggoon a wàññi. Ndeysaan, wàññi ko daa teg fële. Ndeysaan, ba ko kenn ka defee nag, séet ba ñëw teggi muy moom, mu ne ko maag yow la bant bi dal. Góor ñii, ah, maag yow la bant bi dal. Mu am nag benn tubaab bu liggéey ci wàllu polygamie lu yéeme. Benn allemand la, Paul Schmidt la allemand bi tudd. Defe naa ci vers 1936 la liggéey benn téere, tudde ko Force islamique. Noonu la tudde téere bi de demee, defe naa noonu la wax. Alors dafa tudde quwwatul ghadi. Nee na dafa am ñett yum seetlu yooyu buñ ci defuti pexe léegi tey roq bu ne ci àdduna si lislaam moom ko. Ba ci jiitu mooy force bi mu am ci pas-pas du ci nit ñi mel. Force bi mu am moom l'islam en tant que diine, en tant que religion, en tant que idéologie, gëm gi ci nit ñi am buñ ci liggéeyut léegi tey terrain bi yépp mu jël ko. Xanaa benn. Nee na ñaareel bi koom-koom mi na ci suufi lislaam yi, pétrole beeg, gaz beeg, mbay meeg, li ci monde islamique am, buñ ci teguti loxo léegi tey mu yàq lu bari. Bi ci tegee nii góor ñi def takk ñeenti jabar, jabar bu ne am 13 gosses, loolu tam bu dëkkut léegi tey pénc mi yépp ñu moom ko. Loolu ab joxoñ la ci yooyu. Ma jeexal ci lenn ci jafeñ-jafeñ yi nekk ci polygamie. La ci jiitu mooy léeg-léeg ki koy def moo ko dul man, te du tëral condition Wala matuwaay yiñ ko wax ne ko na ko def door koo def. Nga dugg ci kenn mënaloo ko dara, dugg ci keneen. Loolu léeg-léeg lu métti lay defal ndaw si. Nga dugg ci kenn mënaloo ko dara, dugg ci keneen. Loolu benn xat-xat la bu métti buy am ci yëf. Ndax kii nga takk léeg-léeg bu la fekkee xaw a mage nga takk ko, doo am ak moom doom yu mag. Doom yi CM2 la ñu nekk, bu ñu soree ba sori CM2 la ñu yem. Bu paa bi génnee àdduna bàyyee soxna soosoog ay doom yoo xam ne jaay gerte caaf du ko ci génne ak jaay mbaxal. Loolu tam na ko góor ñu sóoraale bu ñu bëggee takk ñaareel. Lu am solo la ci tege mooy takk ñaari jabar ñu juboo daanaka yombul ci pénc bi. Léegi da ngay am aawo daal di ñaareel, ñoom ñaar mënoo fexe ba booleen benn place wala wenn waxtaan wala wenn xew. Bu ne Dakar boo ñaareelee sa aawa danaan nëma nuyu si, moom buy ñëw ànd ak ku ko xasal aawo, aawo it wuti ku ko tontul ñaareel. Bu dikkee nuyoo ne ko jàngama yaa ngi toog, ñëw nañ. Gis nga baatu ñëw nañ boobu li muy tekki mooy defaru. Ñëw nañ. Su ko defee moom tam ngeen baal ma nag ki koy tontul ne ko ñëw leen réej ñuy dëju, ñëw leen réej ñuy dëju. Gis nga baat yu ñuy waxante bu ñu fa jógee guerre bi déclaré wu, déclenché wu na. Waaw, la ca tege mooy ñaareel ci pénc mi léegi boo ko defee sa téléphone mooy yàq sab sëy. Ndax léeg-léeg am na ci ñoom ñaar koo xam ne ni muy yàq ay gi mooy boo fa ayee la lay woo téléphone, doywu la dara, waaye da lay woo téléphone 23 heures jëm minuit et demi, te li muy wax gëmu ci dara. Li mu bëgg rek mooy déranger ki aye ba mu yuuxu la yow. Loolu mi ngi ci diggante bi ci ay jafe-jafe. Da ci teg léeg-léeg nga takk ku fiira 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 fiir, nga ñaareel mu soode ñaar bi baa mu soode la. Moom nag mënoon nañu xam sax mu soode jëkkëram, waaye soode ñaar bi lu ci yoon moom dañ koo takk rek, koo takk rek. Léeg-léeg góor def ko du mën a du ñemee ñaareel pour mu ñëw ci kër gi, takkoo lay am. Te penc mi ci aada dañoo defee ne takkoo du jabar. Ah kay, takkoo ak jabar yëpp képp ku ci nekk day amuk ay. Boo faatoo ni la aawo di donne noonu la la takkoo di donne. Maa la ko xam. Léeg-léeg gis ku ñaareel aawo duma ko. Gis naa ci kook aawo daa jàpp ca nopp ba ne ko téléphonel nga wàcc, composé 77 23 13 15. Ndeysaan, daal ni allo, mu ne ko lay wax ni waxal li ngay wax naan ndax danaa fa jaar, waaye jaaroo fa. Moom ba mu ne ko fase naa la. Yàlla xam na ko. Loolu ci jafe-jafe yi la bokk. Waaw, moo tax loolu la ci góor ñi dañ, ndeysaan, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Loolu lañ ciy daj. Benn waaye mas na maa may xaalis boo xam ne gëj nañ ma koo may. Ma ne ko lu xew, mu ne ma danga maa mayum ñaareel. Ma Ma ne ko ah, mu ne sama jabar daal daa yëg, damaa yëg ne yaay sëriñam rek. Mu occasion wax ko ci rek, lu ma def mu nangu ba ma amum ñaareel. Ah waaw, am na de. Te it métti lool nag. Waa ji dafa nekk directeur bu benn barab, mu ñaareel aw ba duma ko duma yu métti, mu xëy si woo ki yóbbu courrier, mu war a jël courrier bi dem far mu posé ko question, ne ko Matar, ñaata jabar nga yor? Mu ne ko trois rek, mu daanu ko sées ba. Ne ko soyez sérieux waaye loo yor nga ne? Mu ne ko trois laa yor. Mu ne ko yóbbul courrier bi te ñëw wax ma noo leen yore. Mu ne ko monsieur DG lu xew? Ne ko xoolal sama loxo bi. Ndeysaan, mu yërëm ko. Ah, loolu ci jafe-jafe ñi la bokk, yoo xam ne mi ngi ci biir kër yi. Li ci ëpp nag ñaare, nañ ma baal nag, góor gi ñaareel ak takk ak ñetteel moo koy def léeg-léeg, parce que mat gi mu war a mat, bu fekkoon lii suñu yaay Aysa def ci yonent bi noonu lay def, am na yoo xam ne du am. Waaye soo ko mënul nag rekk waaye bul jéem. Danaay nettali ñoom Asan léeg-léeg góor gi dafa dem fële ca quartier sàngam ci Dakar, takk fa am ñaareel te dëkk ci quartier sàngam, di ko nëbb nag. Dama am réunion tey te dañoo am séminaire rekk, ndeysaan, ba ñëgal ko ne soxna sa yeewi ko na, am na doom, tey la ngénte li. Mook ñaari paa dong ñoo ko xam ci koñ bi, waaye paa yi xamuñ ne da koy nëbb jabaram. Paa yi préparé seen kër, ñoo fekk muy sangu, ñoo fekk aawa toog, ñu ne ko ndokkale. Ndokkale, ma nga ca toilette di sangukat naan leen on. Jigéen jaa ngi yeewoo yeew, ne leen ndokk seen wàll. Ah, xanaa turu de lañ koy jox. Ba mu wóor ko ne ngénte lañ jëm. Yem leen ci benn, aw ma malakat aymaanukum. Kon wax naa àtte bi, wax naa wala jéem naa wax philosophie bi, jéem naa wax taarix bi, jéem naa wax condition yi, di jéem a wax jafeñ-jafeñ yi ci am léeg-léeg. Jafeñ-jafeñ yooyu nag moom kenn mënu ko jeexal, ndax sunu penc léeg-léeg ñoo ko dul gérer ni mu war a gérer. Rikk waay, bu sa xel nekkee ci ñaareel, boo ñaareelee nekkal poète. Bul nettali kii la kee wax, bul nettali kii li kii wax. Rikk waay, bul wax ne kër diw mooy Makka, kër diw mooy Madina. Sa kër tase yow. Rikk waay, ku ci xewle ci ñoom ñaar, na ngay demale kee na bokk ak ni ngay demale kii. Waaye am jabar, kee baayam dee nga ne ko sigil ndigaale, kii baayam dee nga ne ko ñu dem ca dëj ba, bu sa kër tase yow. La ca teg, kenn du am ñaari jabar ragal say goro. Mooy góor gu ragal débat, ragal say goro. Del wax sa jabar léeg-léeg aci ñu seeti sa papa wala aci ñu seeti sa yaay. Yal na Yàlla boole dimbali, defal ñu jàmm ak tawfiix, sutura ak teraanga. Sunu masaana àgg ba 16h30, dañuy delloo kàddu gi ñuy organiser. Bu amee ay contribution lu yaatal jataay bi, Ñooñu jël contribution yi lu yaatal jataay bi. Bu amee ay question ñu ramassé ko, lu ci yomb ma tontu ko, lu ci jafe rek ma gàntu ko. Du dëgg. Kon boo xoolee 16h24 jot na. Kon yi ma wax ni mooy delloo leen kàddu gi. Bu 45 jotee nag nu yewi ñiy toggi ndogu. Yàlla nañ fekki diwoon ba togg ndogu, Yàlla nañ fekki waat jataay bii. Koor gaa ngi dem, Yàlla ñu fi bàyyi, buy del si Yàlla ñu fekk. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Tafaddal mashkura.
Oustaz, waxtaan bi am na solo. Mu ni mu ngi nuyu madame la présidente Astou Sakho.
Mu bokk caucus des femmes leaders du Sénégal.
Nee na mu bokkook femme leader Sénégal yépp.
Mu bokk caucus des femmes leaders du Sénégal.
Caucus des femmes Leader du Sénégal.
Te madame le professeur Fatou Sarr jiite.
Nee na madame le professeur Fat Sow Sarr jiite ko.
Mu tànn ko.
Nee na moom mii mu tànn ko.
Ci marraine yi ci bés bi.
Nee na ci marraine yi ci bis bii.
Dafa am gàllankoor.
Nee na dafa am ngànt.
Loolu tax ñëw teew ci bés bi.
Nee na loolu rek moo tax ñëwul teewe ci bis bii.
Di la yëgal ne Astou.
Nee na Astu mu ngi lay yëgal ni.
Yow loo def.
Nee na lépp loo def.
Boo ko ci dugalul sax wala joxoo ko ci cër.
Nee na soo ko ci dugal sax wala joxoo ko ci cër.
Moom dina ci ñëw ànd ak.
Moom nee na su ko déggee dina ñëw.
Ndax sa jikko.
Nee na ndax sa jikko.
Sa taxawaay.
Nee na ak sa taxawaay.
Ci jigéen ñi.
Nee na ci jigéen ñi.
Ak ci Kédougou.
Nee na ak ci Kédougou gii. Nee na loolu moo tax.
Mu yónni ma.
Nee na mu yónni ko.
Ma jóge fu sori nag.
Nee na mu jóge fu sori lool. Nee na ñëw fekke si bis bii.
Ñu ñaan Yàlla.
Nee na ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom.
Conférence bi.
Nee na conférence bii.
Ngeen ci bismillaahi
Nee na dugg ngeen ceeg bisimilahi rahmaani rahim.
Yàlla na ngeen ko yeggal ak
Nee na Yàlla ngeen ko eggale ak alhamdulilahi rabbil alamin.
li nga bëgg.
Nee na te li nga bëgg.
Ci jigéenu Kédougou yi.
Nee na ci jigéenu Kédougou yii.
Ñu xam ñun fa nga leen teg.
Nee na ñu xam ñoom fa nga leen teg.
Ñun ñi ànd ak yow ci liggéey caucus bi.
Nee na ñun ñi ànd ak yow ci liggéey caucus bi.
Lépp loo ci yéene.
Nee na lépp loo yéene ci jigéenu Kédougou yi.
Yàlla na ko Yàlla yeggal.
Nee na Yàlla na ko Yàlla suñu borom eggali.
Ndax xam nañ ne.
Nee na ndax xam nañ ni.
Am nga ci yéene bu mat a mat.
Nee na am nga ci yéene bu matamat.
Ah, loolu nag moo doon kàddu yi.
Nee na loolu moo doon kàddu yi.
Dellu di nuyu bu baax.
Nee na delluwaat di nuyu bu baax.
Waa Kédougou.
Nee na waa Kédougou.
Di leen dénk.
Nee na di leen dénk.
Ngeen jàpp ak
Nee na ngeen jàpp Astou Sakho mii.
Ndax ku mat leader la.
Nee na ndax ku mat leader la.
Te nag Kédougou lay nooyee.
Nee na Kédougou lay noyee. Nee na loolu rek moo doon kàddu yi.
Di leen sant.
Nee na di leen sant. Di leen gërëm.
Di wax ne professeur.
Nee di wax ni professeur Fat Sow Sarr.
Fatou Sow Sarr. Mi ngi ànd ak yéen.
Nee na mu ngi ànd ak yéen.
Ndax Astou li ma ànd ak
Nee na ndax Astou ni mu àndeek ñoom.
Ndax moom jigéen rek ko yitteel.
Ndax moom nee na jigéen rek moo ko yitteel.
Ci lay liggéey guddi.
Nee na ci lay liggéey guddi.
Suba ak ngoon.
Nee na suba ak ngoon.
Ndax yokkute jigéen rek moo ko.
Nee na yokkute jigéen rek moo ko soxlaal. Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Loolu nag diplôme la bu ñu yëkkati baaxe leen ko. Waaw kay.
Ndax takk suuf dagan na? Dañ naan waaw su fekkee. Bu fekkee takk suuf mooy bi ñu xam. Waa ji dem na ba cël ma xambaa ko, ilimaan teew, ñay ñaan teew, ñay maye teew, may gu njëkk teew, dagan na. Can gi teew, lépp teew, dagan na. Parce que takk suuf du dara lu dul takk buñ nëbb aawo ak yaayi waaj, loolu mooy takk suuf. Bu fekkee nag takk suuf dañoo jàpp ne mooy muur ko jàgg nogay toog ñàgg mu ne ko may naa la sama bopp, loolu du takk, loolu du takk. Takk suuf mooy dafa suufee, suufe gi mooy dañ koy nëbbu aawo ak yaayu kii, yaayu borom kër gi, lu rek la. Kon su boobaa day dagan.
Mu ni beneen bi
Leen na cay des mooy la yonent bi ne woon siiwal leen seenu takk, siiwal leen seenu takk, loolu de moo cay des. Wa shukran. Beneen bi,
muy tax nga am ñeenti jabar mais fu la neex ay
loolu yonent bi lañ ko mayoon.
wutoo ay.
Loolu yonent bi lañ ko mayoon. Ba Yàlla na ko def na ko xaalisatan lakk, yow dong laa ko may. Min dunil mu'miniina, mayuma ko nag jullit yi. Parce que sunu ko mayee noonu am na ko xam ne du ayeti mukk. Waaw, parce que kii ay tax moom def na ko woon ku la neex ne ko ayel, ku mu neex ne ko fégalal, ba ne ko nag xaalisatan laka min dunil mu'minin, mayuma ko jullit yow mi rek laa ko may. Ndax yow su ma la ko mayee xolu jigéen ñi ñëpp ay sedd, ñoom nag su ma leen ko mayee mën naa am na ko dootu ay mukk. Fa tasruha kal muallaqa. Donc koo xam ne am nga lu ëpp benn jabar, dangay waxtaan ba am consensus ci ay gi. Ñaari fan baax na, ñetti fan baax na, yaa xam fu ngeen di dëppoo. Am na ñoo xam ne semaine la ñuy def, semaine fii fégal def semaine fee fégal. Am na ñoo xam ne lu ñuy def, waaye daal da nga ciy dëppoo ak ñoom. Suñu mënee toog waxtaan baax na, suñu mënta toog aawa joxe proposition, ba demee ca ñaar nga defal ko compte rendu ci li aawa wax, bu ne dëppoo naa ci nga validé, bu ne dëppoo ma ci nga del siwaat def ñaar ñaar. Parce que léeg-léeg am na fan yooyu boo ko defee day am ko du ay dimanche mukk, te loolu lañ ciy bañ. Ko xam du ay dimanche mukk, loolu lañ ciy bañ. Bu dee ñaari fan ñaari fan nag, kee mën na ay dimanche ca semaine ba la ñëw, kii ay dimanche et cetera. Lu dëgg. Léeg-léeg gis koo xam ne day takk ab takkoo ca géejawaay, mu ne man àjjuma ak samedi rek laa soxla. Ñeneen dañ ko soxla nag, ndax ku sañoon léeg-léeg nga yendoog Alaaji ci bunt ci kër gi nag, jàggari jàggari, lu dëgg. Waaw, dem ak dikk, wax lu ñor ak lu ñorul baax na di mooy sukkuraan.
Léegi diplôme ministre bi am na benn laaj.
Waaw man.
Waaw, bisimilah.
Waaw Oustaz, man li may laaj mooy sànq tontu nga ci benn partie laaj bi, mooy bu fekkee ku góor ki moo tukki.
Waaw.
Bu ñëwee day dellu ca fa mu mottali fële.
Fa mu Mu ngoog.
Mais léegi bu fekkee ku jigéen ki moo tukki.
Waaye DG laaj nga laaj ba am solo waay. Tey laajal ko fa ñu bari. Bu fekkee ku góor ki moo tukki, kon li ma waxoon moom noonu la. Ku jigéen nag bu tukkee day ñàkk ay, bu fayee day ñàkk ay. Maanaam ku jigéen toogam yàgg ne mi ngi dem léegi cil ma xam mbaakol, léegi amatul ay. Maanaam doone dafa dem cil ma xam mbaakol kon néegam laay aye. Non, ki fi nekk mooy ay baa mu ñëw. Bu ñëwee du ñëw ci bis ba mu aye. Bu ñëwee day toog 2 jours door jël ay. Su fekkee daa fayit noonu la. Ki fay nag fi muy wuutee ki tukki, ki fay day ñàkk ay, day ñàkk dépense. Ci lislaam ki fay day ñàkk ay, day ñàkk dépense. Moo xam ne ñaari fay yi bu mu ci fay, fayum néeg, fayum kër. Fayum néeg mooy day sol jookin tëdd ak moom, foo ko laal ma damaa sonn ak dimbali ma ak sa jadd. Fayum kër nag mooy daa jóge këram dem kër yaayam. Ñaari fay yépp bu ko jigéen defee day ñàkk ay, day ñàkk dépense. Waaye bu dee li directeur wax léegi, su fekkee ku jigéen ki daal tukki day ñàkk ay baa mu ñëw. Looloo waraloon wenn saar ci saar yi suratu Tahrim wàcc. Dafa am ku aye ci soxna yi léegi war a dox yitte. Yonent bi ne diw kon duyal ma satala gi par exemple, kon kooku aye. Wujji ne ko ba nga demee sa néeg diwa fa aye, mu mer ca loola bëgg a taal dëkk bi. Suñu yonent bi ne ko toppil. Sunu doon ko yaa yoon ne bi li ma tuharrim ma ahallallahu lak, lu tax nga bëgg araamal lii? Kii dafa tukki kay wërta aye, ku la neex na aye. Wax ca nag ba sóoru Tahrim sori lool. Si di Cheikh na ne ñemuñ koy firi. Wa shukran ci laaj bi. Dafa am benn buur ci Romain yi, daf doon xeex ak benn buur, mu duma ko, mu demaat mu duma ko, une troisième fois mu demaat mu duma ko. Mu ne kii moom man tekki bagaasam toog. Waaye fi mu toog mu gis xorondoom muy yéeg Ci miir bi. Xorndom yéeg daanu. Daal di essayé waat daanu. Xorndom bi essayé waat daanu. Ci juróomeelu yoon ba xorndom bi dem. Mu ne waaw, kii essayé na cinq fois door a jàll, man trois laa essayé bëgg a bàyyi. Bu subaa ma song leen. Keroog la leen duma, keroog la leen duma. Yow tam noonu la. Moom daal bul yàkkamti, bul ragal, bul yox yox, bul dellu ginnaaw. Ñi nga àndalit looy def na leen leer, na nga leen tàggu kott kott yool yool. Du dëgg. Su fekkoon filmé wuñ ma nag dama naan la boo fa tollaatee nga wax ma ma kii la. Noonu la de DG baax na.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Ñu def ñaan. Waaw, acca oustaz. Kon ñu def ñaan tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo.
Mais am na sa mbokk yi ma dëkkal caare géej, ñu ngi lay yóbbante nuyoo.
Géej ga Xadi Jóob, wax nga dëgg.
Këram ak sama kër soriwul.
Yaay ma sama yaay bokk yaay. Waaw, yaay ma sama yaay bokk yaay. Jottali ma ko sama nuyoo, dégg nga. Kon nu def ñaan, nu jàng alfaatiha nun ñëpp. Bu noppi njàng lii laa fi Quraysh. Bu noppi njàng xul wallaahu ahad te boole ci bismillaahi rahmaani rahiim. Bu noppi njàng bi rabbil falaq, jàng bi rabbin naasi, bu ci nekk am bismillaahi rahmaani rahiim. Allahumma yaa muhawwil al ahwaali wal xaal, xawwil ahwaalana ila ahsani xaal. Allahumma ashfi mardaana waqdi xawaajana warham mawtaana. Allahumma ashfi mardaana waqdi xawaajana warham mawtaana. Rabbana taqabbal siyaamana, rabbana taqabbal siyaamana wa nawaafilana wa xarakatina. Abdun salilun faqirun xaasiun wajilun su jasin aasifun yallahu yallahu. Ilayka maddal yadaa rajaa magfiratin habli musaamahatan yallahu yallahu. Nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka watianul abad. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Amin. Mucc ak am.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Jaara.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga. Waaye nag am naa ñaari bouteille yu 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Jaara. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi.
Waaw.
Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii.
Waaw.
Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax.
Waaw.
Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii.
Waaw.
Nga utiliser sa gazinière normal.
Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Bismillaahi ma jóg man.
Tey nag laax laa leen di toggal, te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du takk di tilim te doo sonn.
Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal di nay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité. 9 kilo bi dafa mat sëkk 9 kilo, ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim, te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Wole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbu Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaat.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbu Gaz Maam Jaara, ni ci begu Primus bu baax bi, ni ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay. Ko ñépp jaar Jaaratulaay.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha allah. Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbu Gaz Maam Jaara. 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk 9 kilo, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax Lobbu Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mii rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara fi Poroxaan kon buur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara fi Poroxaan. Maam Jaara ne
Sama xar nag dama koo mariner ba mu neex, moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha allah da ngay daal di dégg jàmm. Sa waañ day set, nga togg ba mu neex, daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbu Gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool macha allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim. Sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbu Gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbu Gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratulaay.